Te bu soobee Yàlla, le 1er janvier da nga xam ne dàqu ñoo bëre.
Waaw. Mais ñu bëri ñu ne Boy Niang ñeme gi mu ñeme Balla Gaye tamit, ndax nekkul erreur ci combat bi mu jël?
Non, amul luñ ciy ragal.
Waaw, amul loolu ci ragal.
Dara luñ ciy ragal. Ñi ma gis sax dafa des.
Dafa des.
Dañ ci yokkaat loolu nga gis noonu.
Waaw.
Dañ ci yokkaat leneen ak leneen.
Kon bii passé li ñëwoon tey mooy gën a pire.
Non, ça dépend. Xam nga ñun ay nit lañ quoi.
Waaw.
Ñun lu làmb laaj rek la ñuy def quoi. Ay nit lañ, duñu ay dof. Comprendre nga? Làmb su ñëwee nii ñu ñëw nii, su ñëwee nii ñu ñëw naa. Loolu la quoi. Ñun noonu la ñuy demee.
Newoon na une minute la may Balla Gaye.
Waaw, mais Balla Gaye, Boy Niang moo ko may une minute. Xam papa da ko may 5 minutes.
Waaw.
Boy Niang may ko une minute. Man 30 secondes laa ko may.
30 secondes.
Xam nga maa koy yóbbu. 30 secondes ma taxale ko moom.
Mais li ngay wax nii, est-ce que du bataille psychologique wala la?
Non, du bataille. Ñu job.
Ngeen job.
Yeah. Ñoo liggéey. Est-ce que comprendre nga? Dañoo liggéey ci combat bi. Te bu soobee Yàlla le 1er janvier. Non, di nga xam ne ñu dañoo liggéey.
Nee na li ngeen def Géejawaay yëpp moom moo koy gérer.
Waaw, ban dem ci bis bi, c'est normal. C'est normal mu def loolu. Mais ñun bu soobee Yàlla le 1er janvier Balla Gaye dina xam ne lii gënuñu ko bëgg bàyyi.
Du ñu leen ko bëgg.
Billaay wallaay, ku dem tool ba ñëw ak ku demul demagul tool bokkuñu.
Waaw.
Soo demee tool bu di liggéey buddi ba ñëw, ñun ñu dem tool war a def yeneen affaire, mënuñoo bokk.
Waaw.
Déedéet.
Important wu combat bi, ndax xam ngeen ko seen biir carrière fi mu leen mën a yóbbu après ci biir làmb?
Non, déggoo li ma la wax. Làmb ji mooy sunu lépp.
Waaw.
Te ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy maye. Yàlla nañu Yàlla may lii ci barke borom Touba. Comprendre li ma la wax?
Waaw.
Parce que ñun combat bi dañ ko yàgg a pare. Comprendre nga? Yow xam nga ni Balla Gaye fu mu taxaw Boy Niang taxaw fa.
Waaw, waaw, man loolu jaaxal na ma.
Waaw, léegi combat bi ñun ñoo ko jëlee suñu bopp.
Mais dafa mel na yéen dafa am loolu gis ci Balla Gaye 2 ba ci père ni muy waxee ak Boy Niang, keneen ak keneen.
Waaw. Non, c'est que même buñ ko gisee ñun lijjanti wuñu la, xamuñu lan lañ, lan moo ñuy ñor.
Waaw.
Ah, le 1er janvier ñu fekk Balla Gaye fu mu taxaw.
Waaw.
Su bëree ñu ñëw, bu bëriwul dañuy ñëw.
Mais est-ce que Balla neex na daan ci ay secondes?
Non, ñun rek xam nga loolu mosoo koo gis.
Waaw.
Ñun ñoo koy daan ci ay secondes ci kàttanu Yàlla.
Waaw, mais da làmb, waaw, bu amee da làmb tam leen.
Xoolal bu yow nga commencé ñoo tam yow.
Waaw. Xam ne day am.
5 minutes lañ may ñii 2 minutes ak yooyu, man 30 secondes laa may man.
Waaw. 30 secondes.
Waaw, ñu yëg gan gi fu mu ne bu mu bëree.
Ngeen def lépp yéen.
Ñun ñooy ñëw fekk ko fi mu nekk, ñu fekk ko foofu.
Waaw.
Fu mu taxaw ñu fekk ko fa.
Bëreeg moom.
Bëreeg moom duma ko daan ko dem ñibbi.
Duma ko daan. Bëgg naa ci yow ko baax.
Te na nga denc lii ma la wax nii, denc ko.
Non, archive la, dañ koy bàyyi xel.
Est-ce que comprendre li ma la wax nii, denc ko.
Waaw.
Ci kattanu Yàlla 1er janvier Balla Gaye dina xam ne ñun pare nañ bu yàgg.
Pare ngeen bu yàgg.
Waaw.
Bu doon suba sax pare ngeen.
Non, ban suba léegi nii bu bëggoon tey jii ñu dem léegi léegi foofu ci signature bi léegi may ko ci plateau bi.
May ko ci plateau bi.
Barke Mouhamed.
Ndam li fa lay jëm kon su boobaa.
Ah yow loolu dafa jar a wax.
Pikine moo yow da ngay laajte yow kii moom dafa mel ni day gees.
Affaire bi Pikine la.
Pikine la.
Affaire bi Pikine la.
Pikine la jëm. Xam nga ne ndam fa la xaj xajul
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Pikine.
Waaw.
Ndam Pikine rek la xaj, xajul feneen.
Pikine la.
Kese kese.
Non yow fii nii bii nii combat bi. Non, yuuxu yi du dem fenn fu dul Pikine.
Mais yéen a ngi bëre l'homme le 21 mars 2010, le 22 avril 2012, le 31 mars 2018, Balla Gaye 2.
Waaye grand kooku jaakatu koor la, Balla Gaye la tudd, xam nañ ko bu baax.
Xoola, wuy ma, wuy ma.
Kooku day xaar.
Fii lamb ji lu ne am na fi.
Waaw. Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Journaliste yi sax xam nañ ni Boy Niang lañ pare.
Lamb lu ne am na fi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñun lamb amul lenn luñ ciy calculer.
Loolu ci calculé.
Man suñ ci amee lenn lu ñuy calculer, man damay xeex ak gars yi. Ñu duñ calculer dara. Dañ koy jàpp duma ko daan ko.
Mais nag bëreeg ndaanaan bu mel ni Balla Gaye 2, ndax amul looy lijjanti looy calculé ba daan ko.
Waaye ba
Ardo lañ koy yóbbu quatre fois.
Balla Gaye mii bu ci bër Boy Niang am bu amee lu mu ciy calculer, ma xeex ak moom.
Su xafee sax dañ koy jël ñu jox ko.
Man maa xeex ak Boy Niang man.
Sama yaram bi tàng na de.
Déggoo ma de.
Dañ koy yóbbu ardo
Waaw.
Su ci amee luñ ciy calculer, déglu ma rek.
ba pare doon koo jàpp daan.
Boy Niang du calculer.
Waaw.
Boy Niang amul nit ku muy calculer ci kaw suuf. Wallaahi mooy li ma la wax sànq rek.
Waaw.
Amul benn mbër mu mës a toog ci télé bi jël sa micro ni la Boy Niang daan naa ko mbapat.
Dëgg la, dégguma ko fenn.
Déggoo ko? Te mbëri fii kun taan mbapat di nga génn wax.
Waaw, day siiw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Xam naa su ma waxee pare di nga gis keneen ku génn fi mu toll nii commencé wax naan nii nangam sàngam, mais kenn mësu koo wax.
Waaw. Ndeysaan.
Kon Boy Niang amul lenn lu muy calculer ci làmb, amul lenn lu muy calculer ci bëre.
Ñun ñu moom suñu victoire dañ ko war koo jëli.
Te bis bu ne runkum, bis bu ne runkum,
Ndaje.
Suñu victoire dañuy jëli ci
est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax bu baax?
Bu baax a baax.
Bis bu ne runkum le premier, non di nga xam ni Boy Niang xale la.
Waaw. Ñu xool doole xale ak doole.
Bëre làmb du ay wax.
Waaw.
Ñu dañoo pratiquer quoi.
Waaw.
Peut-être si wuñu ci làmb ji, mais dañoo pratiquer quoi.
Weenam yooyu mel ni ay mbuusu ndox.
Benn.
Comprendre li ma la wax? Làmb du ay wax, làmb physique la ak doole.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg? Ak ñime ak nekk xale.
Ak ñeme. Li nga wax lépp nag mi ngi ci Balla Gaye 2.
Waaw.
Physique, doole, ñeme, mën bëre.
Ah, doole nekku fa, yow.
Léegi loolu Balla Gaye bu ko amul, su ko amul,
Waaw.
Maa gis doole yow.
Waaw.
su ma ñëwee ba stade xool ko physique bi normal damay tourner duñ bëre.
Dëgg
Man damaa bëgg su may ñëw le 1er janvier mu pare lépp, mu ne kenn taxaw nekk vrai Balla Gaye, mu jàpp ko duma ko daan ko ci 30 secondes.
waaw. Mu ne keng. Nga xam ne daal ko.
Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Maa la wax li, jaajëf gars yi, jaajëf.
Am na solo. Siyaar naa la.
Maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la jox sa waaju waay bu wér.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii, maa ngi dal jàmm bu baax.
Tey deuxième face to face. Balla Gaye 2 Boy Niang. Noonu la ci demee tey?
Waaw, comme bu keroog bi. Boobu sax dafa xaw a sedd quoi, mais bu tey bi dafa war a tàng jër.
Déet waay, seet.
Waaw, tey moom dañoo war a tàngal bu baax a baax.
Non, ma
Xam nga keroog de ay bul ma laal la woon. Mais tey ay bul ma dóor la ñuy gis.
Bul ma dóor.
Waaw.
Non, est-ce que loolu bu amee combat bi dina am ko?
Non, combat bi dina am, combat Boy Niang kenn du ko yàq, kenn mësu ko yàq. Ànd nañoo Boy Niang 15 combat, mësuñu yàq combat am.
Mais dégg nga ñoom ñu ne laal ba amaatee lamba ju du egg.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga làmb ji mënul sedd. Parce que làmb mag la ak xale. Ñaa xale la, dafa nekk si yoon. Balla Gaye dafa nekk fin de carrière. Xam nga lan mooy jàmm ji? Moom liñ koy imposé mu nangu ko ci teel balaa ñuy dem esaat. Bu ñu wanee moom yar rek, le jour yi mën nañ ko bañ a duma sax, jàpp ko daan ko, làmb jeex, ñu ku nekk dem.
Bëgg daal moom mën a teg, yéen ngeen def lépp.
Waaw, parce que loolu la doon def ay magam. Léegi bu agsee ci ñun, ndaw la, ki muy dajal xale la, toll ci diggu dooleem, nekk ci buntu làmb. Comprendre nga, def na ko fi Tyson, def ko fi Baboy, def ko ay ñoom Yaxya Diop yëga nit, def ko fi Tafatine, ana yum daan def gars yi, mais affaire yi mooy loolu. Dafa mag, magal la quoi.
Magal la.
Léegi kii ndaw la. Dafa nekk ci yoon.
Mais est-ce que xam ngeen yéen a ngi bëre ndaanaan?
Waaw, ndaanaan mënuñu koo gis parce que ñun Géejawaay dugg nañ fa, duggati fa, dugg nañ fa, daan fa mbis ay kon les deux Saakajoor, daan fa prix, daan fa saakees rakam, daan fa Pambaay. Géejawaay ñun jommaluñu. Géejawaay ngi nii tout près, xam nañ leen bu baax. Fii Pikine la. Pikine fit, doole, aar fii la samp baax. Da ngay gis xale day judd rek man aar. Xale day judd rek am fit. Loolu Pikine gi la. Pikine la fekk baax, lépp fi la nekk. Mais maa ngi woo, maa ngi tàllal loxo suma mbokku séeréer yi, waa Fatick.
Dëkk yi laa bëgg nag.
Waa Mbour, Fatick. Non, dama leen di woo kilifa yi.
Avant tout combat bi foo dem?
Combat bi waaw, dem nañ Mbour, Fatick, Thiadiaye, Tataguine, Njongoloor, Kër Martin, Diouroup, Sindia, Sandiara, Bassoul, Bassat, Fimela, Diofior, Ndangaan, Palmarin, Dionewar, Marloj, Jirnda, Mar Fafa, Mar Sasum. Dem nañ Njogandar, Roro si sa tool, Ndande Fall, Kébémer, Kees, Siwawoon, Ngaay, Sindia, Sindia Garba, Unaare, Fajar, Jëmveli, Eralaw, Seme, Wuro Debbo, Wuro Paate, Kidira, Goudiry, Yuppeeg Naay. Dem nañ Njaareem, Touba, Altu Ndangal ma sew, Kabalañaar, croisement Ngoundiane, Kër Dam, Kër Seer, Pout 50, Bargny, Tëngéej, croisement Kër Massar, Diamniadio. Dem nañ Casamance, Kunkande, Kabendou, Santhiou Malem, Malem Ñaan, Udaar, Saare ba Sëñ Càngalaaji, Mampati, Daabo, Gulumu, Manda Dowañ, Sar Jode, Sar Suka, Bagadaji, Tablu Jumbo, Temonto, Sinthiou Gundé, Sinthiou Seri, Sinthiou Junde, Sinthiou Koabe, Sar Yoba, Tanaaf, Sédhiou, Poskar, ay wër nañ àdduna.
Mais li xëy ci Balla Gaye 2.
Maa ngi woon nag dëkk yi ma tudd yëpp, kilifa gu fa nekk ñu ngi lay tàllal loxo nga ñaanal Boy Niang mu daan Balla Gaye jël bu rëy, parce que xale la, dafa nekk ci ndaw te dafa yaru, dafa nekk ci yoon te dafa yaru. Maa ngi tàllal kilifa yëpp, sëñ Abdou, surtout sëñ Abdou Karim. Maa ngi koy dénk suñuy loxo di ko ñaan mu ñaanal Boy Niang mu daan Balla Gaye jël bu rëy.
Mais gars yi nag Gars yi ñu ne combat bi mooy teg jeexal nag.
Balla Gaye dafa war a dem retraite. Non, teg jeexal lan?
Teg jeexal bii moom ndam rek moo leen jig.
Non, dañuy daan, barke Sëriñ Fallu. Bu ma sama ajana leer woon noonu tey mooy loolu.
Parce que Balla dama gis combat bi dafa ni maanaam la gën a fonk ci combat bi mu daan am.
Waaw, mais ñun ñoo ko gën a fonk, ñun ñii ay ndaw, ay xale la ñun. Gën moom mooy mag, moo fonk combat bi gën ñun. Pikine mosu fee neexle te bii moo gën a metti ci boobu.
Sel yaa nga dugg Pikine.
Gis nga bu ñu ñëw tey signature bi, bu ñu ñëw signature bi tey, moom bu ñu séenee day defe na ay malaakaay ñëw pour jël si ko. Barke Serigne Fallou Mbacké. Combat ba nag bul xam lu ñuy andi, ay séeréer lañ ci ginnaaw boo yaa ak gars yi, waaw, mafia bi, mafia Pikine bi yëpp du yomb de.
Kon su ma déggee kon Balla kon am na problème.
Ba am na problème bu rëy. Combat bi moom bul bëriwut ak Boy Niang kese.
Mais séeréer est-ce que umpale wu leen Balla Gaye?
Barke Serigne Saliou Mbacké, Balla Gaye ñoo gën a wex, gën a wex xatt.
L'homme le 21 mars 2010.
Du dërëm.
Le 22 avril 2012.
Buñ ko jaawee nañ ko teg lu metti. Yóbbante la. Balla Gaye, yaa ngi soog a am combat nag, da nga doon yooro waaye yeb nga. Yeb nga client boo dul yegale. Mbër dal jàmm, maa ngi bëgg.
Bëgg naa ci yow.
Ok, dal jàmm.
Jaajëf. Aja séeréer.
Grand bi am na Thiès.
Waa kaay in moo la indi. Léegi su baaxee ñu dem ah. Baax na. Jaga baax na. Nabi. Naay sa. Baye Fall bi maa ngi lay siyaar.
Siyaar nañ la bu wér.
Ci loo nekk?
Waaye bëgg Boy Niang rek.
Yaay Baye Fall Boy Niang.
Waaw, loolu dafa leer.
Tey mooy deuxième jàkkaarloo Balla Gaye Boy Niang, noonu lañ ciy demee.
Fulla ak fayda rek. Dem jëli lu ñu moom, ñëw toogaat suñu koñ. Ba jour combat ba ñu wan ko luñ ko mëne.
Ndax loolu dina yomb tey jëlee li ngeen moom?
Non, li ñu moom dañ koy jëli ndax dañoo gën a nekk xale, ñoo gën a liggéey.
Mais est-ce que xam nga yéen a ngi bëri ndaanaan Balla Gaye 2 def na ci biir làmb.
Mais ak ñun tamit ndaanaan lañ doon ci biir làmb. Ku ñu xam-xam ne Boy Niang ndaanaan la ci biir làmb. Yàgg na fi bëreeg ay moroomam.
Waaw.
Bëre fi ay bëre na fekk ku ne. Mosoo gis Boy Niang ñu ne dañ ko yóbbu ardo. Mosoo ko gis. Incha Allah combat bi Balla Gaye na dëggal boppam taxaw te xam ne dinañ ko yóbbu ardo.
Non, Balla Gaye moom Musa arrièreal doomu aadama, musa arrièreal mbër. Mbër fu mu toll su arbitre ne prix mu dox sa kaw.
Ci arrière la dëkk. Combat bi mujj yëpp dëggalul boppam. Ah, ñun tamit ay amateur lañ, dañuy dagg suñu billet toog stade di xool.
Ngeen suivre lamb.
Waaw, dañuy dund làmb. Mais combat mi passé yëpp dëggalul boppam. Waaw.
Kon su ma la déggee kon le premier kon. Kon su ma la déggee le premier.
Day métti ci moom. Te booy ñu ngi koy yoole ci ginnaaw de, yow sim nga lépp.
Waaw, yoole yoole bi.
Waaw. Affaire bi moom Boy Niang la.
Boy Niang la.
Ay sama gaay. Boy Niang yee. Boy Niang yee. Ah, noonu la demee.
Waaw, léegi.
Grand combat bi du yomb ci Balla Gaye de.
Du yomb. Mais tamit tamit dina yomb ci Boy Niang.
Non, non. Non, nice. Nice. C'est parce que dañ naan la travail tu pay. Du loolu la tubaab bi wax.
Waaw.
Ñun nag daf ñuy fay luñ ko liggéeyal.
Ñu ko liggéeyal.
Ayca mbokk yi, ni ñu leen ko waxee ba tey, ñi ngi buntu kër Boy Niang numéro 2. Xam ngeen tey mooy deuxième jàkkaarloo bu mu war a am ak Balla Gaye numéro 2. Combat boobu ñuy waaj le premier janvier, bu ñu ci Yàlla yóbboo, Yàlla nu ci Yàlla yóbbu. Kii nag kenn la ci ñoo xam ne ci waa kër Boy Niang lañu di léppam, duñ leen ko présenté. Grand, ñi ngi lay nuyu di la jaar.
Maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen jox seen wàccuwaay quoi. Di nuyu àdduna bi yëpp.
Waaw.
Waaw.
Ngeen del si tey wala ànd ak seen mbër yàpp ko. Dem jàkkaarloo ji ak Balla Gaye 2 tey, nu ngeen waaje?
Waaw, ñun moom Boy Niang ñun xam nañ ko bu baax. Parce que géwël lu mu wax ci boy bu feebar dañuy foog ni der ba la war a ndawal ba. Boy Niang mbapat lañ ko toppee. Xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Nga mbooloo bi nekk nii sax di ko jéem a gunge ak ay kii. Boy Niang mooy seul lutteur boom ten ci ne ma ko xamee. Mën na yóbbu boppam stade te kenn du ko gunge. Dafa miin géew. Lu leer laa la wax. Ki jur maamam ak ki jur sama maam ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Boy Niang Cheikh Yérim may sunu maam.
Ay mbokk ngeen.
Su naawee ma naaw. Xam naa ko bu baax a baax. Mbokk nag taxul may wax, mais dama koy en tant que sportif quoi. Xam naa Boy Niang bu baax a baax a baax. Champion la. Yalmin la bi ñuy wax.
Waaw.
Boy Niang moo tax ñu koy wax. Waaw.
Tey nu ngeen di waaje? Ndax bii passé gis nañ tàng na.
Waaw.
Saf na.
Waaw.
Tey da ngeen di wàcce empreinte yi wala day gën a yéeg?
Non, ci gàttal moom lépp lu naqari Balla Gaye ñun neex nañu. Ñun xooluñu lu ko neex quoi au fait. Parce que dafa am lu ñu boole. Contrat moo ñu boole.
Waaw.
Ndax dañoo dugg Géejawaay am lu ñu fa def. Tey Géejawaay ñoom bu ñu gore woon rek gore.
Waaw.
Mairie Géejawaay du Ahmed Aïdara, Boy Niang la war a doon.
Mais xanaa kon mairie Pikine nekk Balla Gaye.
Nu mu koy nekkee?
Li Balla Gaye def Pikine.
Li ko gën a naqari ci làmbam Pikine la ko amee.
Mais li ko gën a neex ci làmbam Pikine la ko amee.
200 coups.
Mais li ko gën a neex ci làmbam bokk na ci Pikine.
Non, non.
Ndax dafa fekk saaru Pikine mu jële ko fi Mike Tyson.
Waaw, yooyu yëpp.
Fekk mbëroo di Pikine mu jële ko fi Baboy.
Léegi li ko Li ko Eumeu Sène wax doo ko def.
Yooyu bu leen koy fàtte. Lan ci?
Li ko Eumeu Sène def.
Waaw.
Yow doo ko wax.
Mais si.
Waaw, Eumeu Sène bëri naa ak moom sax ci feebar. Balla Gaye nii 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 mook sama gel.
Waaw.
Ñeme naa leen. Du ñu def dara te bala nga wax li ma la wax gëb dëgg la. Tey boo ñaa génnoon léegi léegi daane dafa bëggoon ñu indil ko Balla Gaye.
Kon nu ngeen di def?
Moom ñu koy jëli te mooy dawal oto bi.
Géejawaay.
Dañ koy yee nang si njëkk ak teraanga wuy champion. Mu génn taal oto bi ñëw, boo ñaa wax ko lim koy doy mu ñibbiwaat. Barki Serigne Touba Mbacke.
Yéen ñeme ngeen dugg Géejawaay moment bi?
Déggoo man la, Boy Niang combat bii ni bu yéexee bëre moom ñu sëgg bëre ko ñun. Ñoo ko gën a soxla 100 000 yoon. Loo doon mu dëgër mais loo forme wadd. Boy Niang li da koo doon. Champion la. Billaahi wallaahi taala, yow xam nga li ma leen wax bu baax.
Boy Niang da koo doon, d'accord, mais ke Double Less mooy bàyyam. Loolu xanaa lu ngeen gàtt gàtt dégg dégg.
Looloo neexal làmb ji nag.
Ah waaw.
Double Less see bàyyam.
Waaw.
Ñu jàpp rek xam nga temps booy boo daan fubali nii wala ngay fooy.
Waaw.
Benn gaan jàpp la dóor la, da ngay dem wooy sa mag.
Waaw, da nga naan xaaral wooy Waaw.
Des fois nag sa mag du ci am ndam.
Waaye des fois magam ñëw wulli la ba nga nooy.
Du bii nag. Bii day gën a ñaaw. Xam nga Sa Thiès moo gën a nar den demit ndax dama ko nar a bëriloo ba mu bàyyi ma daan ko.
Koy bëriloo yow?
Balla Gaye dinaa ko bëriloo ba àdduna bi yëpp génn ci moom, ma daan ko jël bu rëy.
Ay waa ji Balla Gaye nag dee leen ko waxal ay baax baax.
Léegi li gën a dee laa lay wax. Maanaam tey bu ñëwoon ba stade.
Waaw.
Arbitre daan ne comme que làmb ji am ay affaire de sécurité, policier amuñu, nañ ko pile. Buñ ko pilee ma gañe ko.
Kon daal yaa ko ëpp sens ci làmb ji nga bëgg a wax.
Leen doo ngay tax du daanu mu bañ a ñëw stade.
Ay stade moom dana ñëw bu ci Yàlla
Kon day daanu.
Bu ngeen ko laalee du ñëw stade.
Day ñëw.
Waaw, loolu laa bëggoon a wax. Boucher Ketchup nee na bu ngeen laalaatee Balla Gaye làmb ji du am. Est-ce que loolu tamit du ngeen ci bàyyi xel laal bi?
Xam nga mag ñi dañ naan bukki bu bëggee lekk doomam danaan ko da nga nduróog bëy.
Ay waxu yàq rek la ñuy wax, te ngir Yàlla ñu ngi koy ñaan bu mu bàyyi ba làmb ji des une semaine wala 2 semaines ñuy indi ay blessures rek nangam ak nangam. Xam naa seen i pexe.
Mais loolu daa am ci làmb de.
Non, yooyu yëpp ay stratégie la. Balla Gaye moo la gën a xam li koy xaar. Yow Boy Niang, gis nga keroog bi mu wanee ginnaaw.
Waaw.
Gis nga ko, nga xam nit.
Non, gars yi nee nañ dafa dem ci tailleur bi wàññi tubéy ji de.
Non, Boy Niang boo xoolee xam ne athlète la, c'est le lutteur le plus professionnel.
Ndeysaan.
Wallaahi du lu mu doon sama mbokk moo tax ma koy wax. Champion la Boy Niang, dama ko topp fu ne man. Léegi la rek xam nga raxasi ndox loon loxo yee si bari. Léegi la ne coow li bari, gars yi ku nekk di si dugal sa loxo naa man nangam. Mais bi lax bi tàngee dugal nañ suñu loxo de. Champion dañ ko xam bu baax a baax Boy Niang. Fii mbër bu fiy takk ngemb, Boy Niang fonctionné rek nekk si jàmm, dara dalu ko. Mën na la bëriloo ba nga bàyyi mu daan la. Te boo xoolee ay palmarèsam, ay champion rek la daan Boy Niang.
Xanaa da Tapha Tine de fi ngeen koy teggi moom.
Mais Tapha Tine bi muy bëree Boy Niang, imagine loolu mooy daanu champion bi ko Zoss di daanu, loolu mooy daanu champion. Mais xam nga yan daanu moo ñaaw? Ay wër la ndomb di la dóor ay 300 coups, ay di la mot di la yenu di ba si kaw di dóor. Boy Niang doo ko daanee noonu, champion la. Moo tax ku nar a doon champion am na jël yom te doo ko daanu.
Ah.
Man maa la wax loolu, man jarul muy sone sax.
Waaw.
Man maa la wax loolu man.
Ana laay?
Laay ban?
Sa copain.
Laay ban?
Wala tuddul laay Paate. Mortala laa bëgg wax, ana Mortala?
Waaw, mais du ñu ak sama gain la. Ñooy ànd, mu nekk Baye Fall, nekk taalibe sëñ Abdou Karim.
Wax ko mu génne 6 millions yi nga naan Baye Fall.
Saa nang man loolu engagé wu ma, xam nga la moom fi indi tey.
Waaw.
Boy Niang, Balla Gaye, ay 6 millions rek ay kinaam. L'essentiel li ma xam ci moom Boy Mortala.
Mortala.
Nit ku baax la, nit ku mën a sonn ci nit la. Li gars yi di wax nag loolu ñoom la engagé.
Non, ñun moom dara leeruñu ci.
Waaw, loolu ñoom la engagé.
Waa Afia bi ñoo ko wax, mais ñun moom wax dëgg Yàlla dara leeruñu.
Non, man nag Mortala xamulu ma ko dara si genre business yooyu.
Waaw.
Xam naa ne daal nit ku social la.
Waaw.
Ku mën a sonn ci nit la. Man boog fu ma jàqee gis naa ko. Problème bu ma am taxaw na ci. Man ak moom noonu la, nit ku baax la. Ay 6 millions, 7 millions, nangam ak nangam. Non, loolu moom la engagé. Loolu
Mais comme yéen a bokk Pikine, est-ce que du ngeen gisee toog waxtaan xam ne yéen a bokk Pikine, lépp benn la?
Lan la ñuy wax?
Malentendu mën na am ci xaalis boobu ñu ñee jàpp ne moom mi ngeen moom.
Non, Affaire moonin yooyu moom jarul sax di tudd quoi.
Ok.
Parce que man li ma tax li tax ngeen taal caméra yi.
Waaw.
Ci Boy Niang ak Balla Gaye la.
Waaw, mais yow copain am nga.
Sama fratello bi sanguin la nga naan ma sama kooku sama lépp la.
Jeex na.
Duñu ngaak.
Waaw.
Sama gain la, sama lépp, mais dama ne moom taxumaa jóg. Parce que man ci Boy Niang ngeen may laaj. At Balla Gaye. Boy Niang ki jur yaayam laa la wax. At ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, bu naayee ma naaw.
Nu leen di tàggee.
Waaw, ñun Cheikh Yérim may sunu maam.
Face to face bi tey, nan ngeen ko waajale? Bi nga gisee Boy Niang, état bi doy na la?
Combat bi, c'est que le premier sax daf ma xaw a metti quoi, dafa sori.
Ah, le premier kay déjà.
Non, mënoon nekk dimanche bii di ñëw sax wala ñu boole si combat Siteu Papa Sow, nga xam ne Boy Niang pare na fépp.
Bon.
Billaahi wallaahi.
Gis ngeen Balla ak fas bi?
Kan?
Balla, gis ngeen ko ak fas wi?
Waaw, fas day bëre.
Bi ngeen gisee fas wi tiitu leen yéen?
Lan la ñuy tiit? Ñu si ay fas la ñuy dëkk, ñun ay fas la ñuy yéeg def lu ñu neex, ñun fas jaaxaluñu.
Non, mais fas bi fas la ci fas yi de.
Fas bu weex.
Tout blanc, ñu fuddan ko ba fuddan geen gi.
Léegi après.
Ah.
Léegi loolu ñun engagé wuñu.
Ay bagage la.
Allo, loolu ak loolu xool. Loolu affaire am la, ñun ay jàkkeer lañ yor.
Mbaye, dañu ne fas bi dañ ko digal sarax Boy Niang, ñu gis ko kër Balla Gaye.
Dañ ko digal Boy Niang.
Ñu gis ko kër Balla Gaye.
Ki ko digal nax na ko de.
Non, dan ne fas bi. Pape Sarr dafa ne.
Ah.
Fas bi dañ ko digal sarax Boy Niang.
Waaw.
Ñu gis ko kër Balla Gaye, def ne ndokk ba ñoom waa Géejawaay bi ñu leen génnee lee fas bi sarax.
Alhamdulilah, gën naa neexati.
Mais est-ce que ki leen ko digal digali ko ko?
Combat bi dañoo pare fépp.
Ah Fall.
Nekkul combat corxo corxo yi daan am de. Ay cuuc fii capp fii naa mën naa nga. Boy Niang dafa am benn message bu ma koy envoyé.
Waaw.
Maa ngi moom dañuy gisante. Lu bari dañuy déggante. Bokk naa Pikine ngam den mën na toog ba 3 heures du matin fëgg sama nekk, même buy fubali sama daal lay sol.
Ndeysaan.
Xam na ma, xam naa ko.
Ndeysaan.
Mais dama koy ñaax ci benn affaire. Combat bi mu ci soxla taw. Combat xaalis la. Bu amee kër sax na ko teg. Parce que moom yabuma sax ba Balla Gaye di ko daan quoi, moom yabuma.
Ah.
Non, Yàlla nag mooy maye ndam.
Waaw kay.
Bu dee tuus.
Waaw.
Man xam naa ko, dafa dégg.
Non, daanaan la loolu.
Tey bu doon foolaat nawetaan déggoo lay fubal. Dafa dégg aller retour, mën na fecc, mën na bëre, mën na lépp. Mystiquement Yàlla nag moo xam. Ay ñaan yooyu nangam ak nangam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ dajeeg suñu ñaankat.
Mais est-ce que du ngeen ko teg ci sportif li ngeen di nangul Boy Niang, ngeen nangul ko Balla Gaye, xam ne champion la?
Non, mais xam nga ku taxaw naan Balla Gaye du champion.
Voilà.
Loolu benn instant sax damay jàpp yëfi dof la wala yëfi soxor la.
Très très bien.
Bi fi Yékini tëwee ñëpp, Balla Gaye moo ko daan.
Moo ko fi jëlee.
Balla Gaye amul lu mu deful ci làmb.
Maa la wax lii.
Comme naa may expliquer.
Dëgg la.
Mais na jàpp ni moom ñun ñoo ko mën. Bis bu combat bi jeexee.
Waaw.
Doom bu mu amati Boy Niang la koy tuddee. Te da ngeen ni waxoon naa la ko. Boy Niang dafa am xeetu bëre bu mu génne.
Dañ ko doon nëbb na fa am benn xeetu bëre bu mu génne quoi, bu bees.
Le premier la nar a génn.
Le premier la nar a génn. Te boobaa man lay àbb. Boy Niang su ma àbbee làmb ji day gaaw.
Kontaan naa grand.
Bëreegul Boy Niang, xam nga rek mooy loolu, mais nag maa leen gën a kontaan quoi, parce que lii nii xam nga.
Waaw, sport la.
Yombul.
Dañ koy waxtaane.
Waaw.
Bégee kafre, moo xam Géejawaay la ñu dem, moo xam Pikine la ñu ñëw.
Waaw.
Na ñëpp xam ne ci cadre sport rek la ñuy wax.
Mais tam Bu loolu weesoo tamit dañuy wax ni tamit Pikine ak Géejawaay moom.
Waaw.
Benn bopp la quoi au fait.
Waaw.
Kenn mënu ko xar ñaar. Fi boo xoolee ñun ay Limaamu Laay lañ doon jàngee. Man Géejawaay li ma fa xam ci ay nit, li ma fay fréquenté peut-être sax mënu ma ko am Pikine. Pikine ak Géejawaay benn la, lamb moo ñu boole, benn tàkkusaan la. Nan nice même tey signature bi nañ dem, ku nekk na wax loola neex. Mais après bu jeexee ni ko Boy Niang joxee, bu jeexee jeex na soo lani lani. Après ñu ne mu ñoo fa.
Ni mu taxawee noo ko gisee?
Ketchup.
Taxawaay Ketchup.
Il a le plein droit faral ku ko neex, ànd ak mbërëm, topp ko, def ko lu ko neex. Mais wuyu ma, moom tamit na xam fi mu war a yem rek. Ñun ay Pikinois lañ, dañuy soppeeku de.
Yéen ñi kon de yéen wóoru leen a xam soppeeku.
Laa ila ñun boo ñu indi lay baax nga ñu xam ne àdduna ñoo ci gën a baax. Mën nañ yor taw bàyyi koog yow, mais nga indi ñu leneen, dañ koy bokk ak yow parce que du ñu ay ragal.
Waaw, Pikine moom yàgg naa dégg ragal du ko def.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall du ñu ay Boy Niang léegi su ma déggaloon bu bëggee ma yóbbu ko man kese signature bi te dara du yëngu.
Mais làmb la, coow di jib.
Waaye ñun fee bu ne dañ koo fekke, du ñu ragal. Pikine lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ joroo. Li booy du maanaam li gars yi xiif dañ cee suur këll biñ koy def boobu xewul ay tooñ kii nii ñu dañ ko dépassé. Sport la, dañuy foo naa ma naam, mais boo ñu wooyee ci fitna da ngay doyal.
Mais waxal nag booy yi bu kenn ñëw ci fitna. Moo xam waa Pikine la, moo xam waa Géejawaay.
Non, non, dofuñu. Non, dofuñu.
Nanu woote ci fair play rek, gunge seen mbër, ànd ak moom, ñu signature mu neex, ñu ànd ñibbisi ci jàmm.
Te loolu bu weesoo sax, loolu bu weesoo ñun Balla Gaye xam nañ ko, borom baax la.
Waaw.
Nit ki nag loo ko bañ bañ da nga koy waxal mbaaxam. Balla Gaye borom baax la, gentleman la, xam nañ ko quoi. Bu dul làmb du dara, nit ku baax la. Benn bisa ñu boole. Na nice.
Na nice,
Parce que après dafa amaat quoi. Na nice. Mais tamit nañu ko gën a yombal quoi, na ñëw rek daanu.
Loolu moom du ko def.
Ah sinon day indi ay kii, day daanu.
Loolu moom du ko def.
Day daanu, yaa ma gën a xam. Di béggee ñëpp nag parce que li ngeen def nii tamit yombul quoi. Il faut donner César ak ce appartient à César. Parce que fii nit ñi bëri nañ. Ngeen ñëw jël ma. Kon loolu dama leen koy delloo.
Far, ñoo bokk Paate.
Sama waa ji kii ñoo defandoo lépp. Waaw, bu dee nag Pawlish mi ngi seetaan émission bi, moom rek laay rëbb, dinaa la yees.
Yaa ngi dugg ci gaal gu bëri vitesse.
Barki Serigne Touba dinaa ko yeewi moom.
Pawlish Mbaye.
Laaj ko lu ma def.
Lu mu la def?
Moom xam na, man xam naa.
Waaw, wax ma.
Non, Pawlish dinaa ko yees.
Pawlish sama booy la nag, bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur.
Nee ko Bada Meng neen dina la yees léegi mu tuux, xam na ma, dama koy yeewi bak Serigne Touba.
Lu mu la def? Ñamal ma ci lu mu la def.
Non, Paate dina ko.
Dama koo bëgg a woo.
Non, sama gaal la, mais dafa non dinaa ko yeewi, moom xam na lool.
Dama koo bëgg a woo mu jënd Ndax bëgguma nga tegal Déedéet kay.
Xam naa néegam dama fay ferga néegam sax dama fay def lu ne wax baaxul.
Rakk toxul. Tax ma ne ko toxul, toxul.
Bu toxul dinaa ko yeesi te su ma ñëwee maa ngi Paate ñooy ànd, barki Yàlla naa ko yeesi. Waaw. Non Ñoo far gaañ, bég nañ, jaayafte.
Ay jege. Bëggee.